Téere bi wàcce ci moom di Alquraanul Karim ak kilifa yi diine yi nga xamee ne ñoo ñëw ginnaaw yenu yan ba ak li des ci mbooleem jullit yi. Moom Sayyiduna Mawlana Imaamullahi alayhi salaatu wasalaam wax na ne laay biir ñeel Yàlla nag mooy nga wéetal ka. Gis nga na mu boyale wax ja, nga wéetal ka maanaam ci lépp lu mu mën a doon. Yàlla juuyoo na ca ak ay mbindeefam. Ginnaaw boo ko wéetalee, sellal sellal ko, na nga jëfe la mu lay digal, da nga bàyyi lépp lu mu la tere. Nee na nag bul yamale mbir mi ci sa bopp, waaye yiw woowu na nga ko àggale ci nit ñi, maanaam dee ko digal nit ñi comme ni nga koy digloo yow ci sa bopp ak di ko jëfe, nga di leen woo ci loolu. Nee ne laay biir ñeel yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, nee ne mooy nga gëm ko ca la nga xam ne moom la ko Yàlla yónni. Nee ne itam ginnaaw ba nga ko gëmee ne amana, lépp lu mu la wax na nga ko dëggal, ndax kat jàng ngeen ca téere ba mu wax ne maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Xam nga bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam du waxe bànneexam, du waxe bakkanam, lépp lu mu wax nee ne loola day wax yu la wu jóge si borom bi subhaanahu wa taala jëm ci moom, mu jëm ci ñun. Nee ne nag itam nga topp sanga boobu ca lépp lu mu la digal, lu mu la digal defal. Nee ne itam nga bàyyi lépp loo xam ne sanga boobu sallallahu alayhi wa sallam tere na la ka. Te itam doyul, nee ne na ngay jëfe sunnaam sax ca nag, sax si jëfe ay sunnaam te bañ kaa woyofal, comme ñu bare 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 ci jee jamono dañ la naa ah sunna la rek waaye du farata. Dégg nga loolu kooka nag tegu na ci yoonu sànku, ndax sunna kenn du ko xeeb. Ku ko xeeb xeebaale borom sunna, da ko xeeb borom sunna, xeebaale ko ko yónni, da ko xeeb ko ko yónni, ah di nga xam ne xeeb nga ko. Nee na nag laay bii ñeel téere ba di Alquran de mooy nga sax si di ko jàng ak di ko durus ak di ko seetantal ak di ko topp. Nee na ngay jëfe nag la ca biir téere ba, ndax li jiitu du njariñ mukk feek li ci ginnaaw topp sa, maanaam jàngam kese ak gàddu Alquran bi dem te doo ko jëfe, loolu musiba mu rëy. Nee na nag laaye biir ñeel kilifa yi diine yi tegu si njub. Nee na nag mooy nga soppaleen, ëmbal leen cofeel, ndax koo laa toppa da nga koy soppa ba noppi na nga leen sopp. Nee na nga toppaleen aha ca la nga xam ne nag moo di la jaadu, waaye toppa koo xamee ne doo ca xamee la jaadu ak la jaaduwul ci sunu jamono bi doy waar bii nga xamee ne léeg-léeg nga gis nit ñu ko woowee kilifa diine, waaye la muy woo nit ñi duñ ko topp du lu jaadu. Bu boobaa bul ka ca topp mukk, laa taa'ata. Amul benn mbindeef boo xam ne am nga genn nag topp boo xam ne war nañ la ko topp ci loo xam ne kat mooy Yàlla mu nga ca. Nee na bu yam ci soppaleen nag te toppaleen, waaye nga leen dimbali, jàppale leen ci mbiri diine nag. Lu ñu sumba dee leen ci jàppale, ndax ñoom mënuñu demal seen bopp, yéen itam mënu leen a demal seen bopp. Kon diine ji ñoom ak yéen ñoo ko bokk, mu jóge suñu borom subhaanahu wa taala, dañ ca war a dimbalante, ndax suñu borom ba kat moo wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Na ngeen di dimbalante ci ak baax, lépp lu baax, lépp loo xam ne baax nga sa ak ragal Yàlla nga ca, na ngeen ca jàppalante. Te safaan ba nag na ngeen moytu si jàppalante muy loo xam ne bàkkaar mu nga ca ak ak jalgati. Nee na nag na ngay digal nit ñi loola. Nee ne deel wax nit ñi di leen soññe ñu topp seen kilifa, te ëmbal leen cofeel, te bañ leen ñuy mooy kilifa yooyu. Bu fekkee ne kilifa dañ leen di woo, dëppoo na ak li leen Yàlla ak yonent ba woo. Nee ne laay biir ñeel boo leen jullit nag mooy nga soppale ñoom ñëpp, comme ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko ca bañ kenn. Waaw, loolu nag daanaka lu jafe la tey jii ci jullit tey, waaye nag bind baa boog jullit daal di ëmbal ko jullit boo xam ne mu ngi ëmbal mbokk jullitam musiba, waaye mu ngay wan cofeel koo xam ne nekkul ci diine lislaam. Xalaas. Nee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dëgg dëgg jullit mooy day bokk bëggal bokkam jullitam day la mu bëggal boppam. Lépp loo bëggal sa bopp ci lu baax, nee na bëgg ko yéene sa boppam jullit. Lépp loo xam ne itam bëggoo ko ak lor nekk ca, bu ko yéene sa boppam jullit. Loolu mooy lislaam. Sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu leen bañante, na ngeen di digalante aw yiw, tey terente ñaaw.
Defaloo leen ci njëkk. Nee maa ngi dellu di leen dénkaat, moom Seydina Muhammad Maa ngi dellu di leen dénkaat ngeen jëmbat seen diggante cofeel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee waa àjjana day dañuy soppante, te bu ngeen def seen diggante ak nooneel ak noonoo ak bañante. Nee ngeen xam ne ay bokk ngeen, te ngeen xam ne kat jullit bokkam moo di jullit, kem ni ko suñu Borom jalla wa ala waxe. Nag jullit yi daal nee na ay bokk lañ, na ngeen yéwénal seen diggante, diggante mbokk yi, te ragal Yàlla, ndaxte ëllëg mu yërëm leen. Kon jullit, jullit ay bokkam, ndax innamaa moom alaatu xas la, leneen lu dul jullit mu ngoo ngay génn ci aaya bi. Kon nag bokkoo pas-pas mu ngoo mooy nga konte ci suñu Borom, bokkoo pas-pas, jullit ñépp ñoo bokk pas-pas, kenn moo leen boole mooy laa Allahu. Yàlla mu ngeen xam yéen jullit ñi des ci nit ñi fekk tàppoonte boobu ndax mooy Yàlla nekk sa ak jalgati diine. Nee ne koo xam ne doo duggante nit ñi, nit ñi duggante yow, nee ne ndimbalam Yàlla wàcc ci yow. Kon nag tàppoo boobu, bennoo boobu ñu soo tey mooy li nga xam ne mooy melokaani jullit ñi. Dellu ci téere bu tedd ba nga ca fekk suñu Borom jalla wa ala di ñu soññ ay góor ci mbir moom ngir ñu mën a am doole yoo xam ne dinañ ca mën a wëy. Waaye fekk ñu ngi bañante, baa ñuy texalakoo, baa ñu keneen ku ne ci beneen diine gënal ñu suñu bopp, bu boobaa dañu doyadi lool, te bu boobaa la ñuy dal ci li nga xam ne moo di daan daan yi ñuy dal, bu boobaa duñu ci jóg. Parce que jullit day fonk mbokkum jullitam, waaye taxaw ci saaga sa mbokkum jullit, di ko ŋàññi alalan, ñëpp di gis, ñëpp di dégg, loolu ñaaw na, wala muy jëf moom jëf ñaaw ju mu mën a doon, loolu rafetul. Jullit day jàppoo ak mbokkum jullitam. Kon nag loolu mbokk jullit ñi, du ñu dañ di ko fàttali jullit ñi kem ni ka sang yu tedd yi daan taxaw fii daan fàttalee ci bind yi may wax nii, sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko démb baaxuwaat ko tey. Kon loolu moo di dénkaan, ëmb na lépp, ëmb na lépp li nga xam ne tey jullit bi aajowoo na, ndax jullit ñi tey bokk jullit ñi aajowoo nañu bëggante, aajowoo nañu bennoo, aajowoo nañu ormaalante. Ndax ku gis tey lii xew ci ay réseaux sociaux ak yeneen ak yeneen lu mu mën a doon, da nga yéemu ci Yàlla, di tiit yow ci sa jëmmi bopp. Ndax lii jullit war na koo meloo wala déet? Jullit ba daal daanaka turu jullit la dese ci lislaam, waaye nag jëf ja muy def daanaka doonatul jëfi jullit. Ab jullit day def ci jullit, ab jullit day wax yëpp waxi jullit. Te jullit ñi nañu bennoo te moytu lépp lu leen di tàggale. Bokki jullit ñi, sang bu tedd bi xamal nañu ne nun ñëpp ay bokk lañ, benn sant lañu am, mooy Allahu. Nun ñëpp sant yi gaar yëpp fii la rek, waaye képp ku fi ñëw tur bi ñu fi indi mooy Abdoulaye. Ba kenn lay fii la ngeen ku fi jóge noonu. Kon nag loolu lu koy dindi, nañ ci Yàlla musal. Nañ farlu ci bennoo, nekk benn, te bañ di ŋàññante, bañ di ayibalante, bañ di xeebante. Loolu nag mu ngi fës lool ci yii ma wax nii, muy lu bon loo xam ne feeñ ci àddina, du lu bon sax, waaye dañ koy jëfandikoo ci anam bu bon bu ñaaw. Ndax ku ci bëgg jariñu mën na laa jariñ, waaye ka muy lor mooy ki koy jëfandikoo ci anam gi koy lor. Mu ngi mel ni paaka, nit ki mën na koo yor di ko jëfandikoo ci lu koy jariñ, waaye itam nit mën na koo yor di ko jëfandikoo ci lu koy lor, di lor keneen. Bokki jullit bi, lépp luy texal jullit ak moroomam wala muy indi fitna ci àddina bi wala ci réew, war na koo moy. Te bokk na ca loola li nuy woowee boddi konte ci biiru xeet ak par parloo. Par parloo lu bon la, Iblis ko fi jëkk indi. Boddi konte lu bon la, Iblis moo ko fi jëkk indi. Kenn sama borom ba jalla wa ala bindee Seydina Adam alayhi salaatu wasalaam, digal malaaka yi ne nañu ko sujjóotal ñoom ñëpp. Ndigalal Yàlla bu ñëwee am na looy tànn, da ngay def rek wala nga bàyyi. Boo defee dina la fay, boo bàyyee dina la fay. Ay def defe naa moo gën,
Waaw.
Ci wàllu xeet nga xam ne tey balaa la buy def suñu réew, te balaa la boo xam ne nag du balaa bu ndaw, dafa toj na àddina fu ne. Balaa la boo xam ne yellul woon àddina te mën a toj àddina, te loolu mu ngi suñu biir ba léegi, mu ngi suñu biir. Te nag li ma jaaxal mooy woyofal gi la giñ ko woyofal. Te moo ne boo jàngee histoire, li mu jaxase si àddina ak li mu toj si àddina ak li mu yóbbu ci ay nit ci àddina, kenn xamul nu mu toll.
Bari na.
Te loolu xam na fii ci suñu réew. Looloo tax sax bi salaatu wasalaam dégg ngeen ba mu ñëwee am na lu mu fekk, loolu lu am la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag dafa am loo xam ne moo nu boole ñu. Moom sallallahu alayhi wa sallam wax na démb xadiisu Jaabir ibnu Abdillahi radiyallahu anhu qaal: xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi wasati ayaami tashriq, fa qaala: ya ayuha nnaas, inna rabbakum waaxid wa inna abaakum waaxid, ala laa fadla li arabiyin ala ajami wala li ajamiyin ala arabi wala li ahmara ala aswad wala li aswada ala ahmar illa bittaqwa, ala hal ballaght? Qaalu bala ya rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Qaala falyuballigh shaahidu l-ghaa'ib. Loolu la ca jeex xadis boobu mooy wasat ayyaam tashriq, muy fan yi mujj ci aj, ci fan yi mujj ci aj, ci digg ba la doon xutbaa loolu. Maanaam booba nit ñaa ngi waajal daanaka bu dem, nga xam ne boo ci matalee ñaar yi mën ngaa jël weer. Waaw, ci bis yooyu nga xam ne ñu ngi waaye tàggutoo ak aj, Jaabir ibnu Abdillahi wax na ne bis yooyu ñu mujj daje ak moom sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi war a tasaaroo, ca la nag taxawalaat nit ñi. Naaw xutbaam taxawalaat ni leen, dal di wax ne: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, déglu leen. Wala sax yaa ayyuhal mu'minuun, ndax feebaa tax ku dem na nga ko jottali jullit baa ku dul jullit, ndax day toj àddina, fitna la, baaxul. Iblis ko fi jëkk a wax, moo ko fi jëkk a oote, moo lànk sujootal Aadama ci kaw xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Gis nga, yaa ma bind si sawara, moom nga bind ko ci ban suuf nga ko bind, kon maa ko gën. Maanaam mu ngi delloo mbir yi ci yoo xam ne du nattukaay comme ñun niñ koy natte tey jii, borom yëf buree, deret du foor ak gellawaar ak xeet yooyu ñuy wax, xeet di ko xeet nag ba léegi. Mu ne xutba nañu moom sallallahu alayhi wa sallam ca digg bis yooyu nga xam ne mooy ayyaamu tashriq, ba mu waxee ne: yéen nit ñi, dama leen bëgg a fàttali ne seen boroom benn boroom ngeen am, kenn dong la leen bind, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa inna abaakum waahid, seen baay benn la, waaye na ma ne arab bi gënewul ajam bi dara, amul benn xeetu ngëneel boo xam ne naar ba gëne na ko ajam ba, ajam mooy ko dul naar ba dara. Nee na nit ku xees, nit ku xonq, nit ku weex gënewul ku ñuul dara. Sallallahu alayhi wa sallam mooy wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ku xonq gënul ku ñuul, amul lu mu ko gëne ci dara. Nee na ku ñuul it gënewul dara ku xonq. Waaw, lu ñuy gënante yaa rasulullah? Mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum.
Wallaahi.
Mu ne ki leen gën leen a tedd ci Yàlla mooy ki leen gën a ragal Yàlla.
Wallaahi. Ragal.
Nattukaay bi benn la, ci ragal Yàlla la ñuy gënantee, du ci leneen. Leneen loo fi indi rek yàq Iblis a ànd. Leneen loo wax, beneen nattukaay boo indi rek, jëlaat nga, dekkal nga nattukaayu Iblis alayhi laanatullah. Mu ne nag ki leen gën a tedd ca Yàlla mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Mu ne ah, wér na ni jottali naa leen. Ñu ne ah, waaw waaw yaa rasulillah. Mu ne Yàlla seedeel ëllëg a tax Yàlla seedeel. Mu ne yéen ku ci dem dellu sab dëkk ak sa gox foo mën a jóge, lii ma wax tey jii ci fan yu mujj yi na nga ko jottali ñooy. Xanaa kon am na solo, bàyyiwu leen ñu dem, da leen téyewaat ngir mbir mii. Mu waxaat saaba bu tedd bu ñu wax Abu Zar ne ko: unzur fa innaka lasta bi xayrin min ahmara wala aswad illa an tafdulahu bi taqwa. Nee ne dama bëgg nga xam ne yow Abu Zar, Abu Zar dafa am jumte bu mel noonu bu mu defoon ci Bilaal, ngañ ko ci ñuulaayu yaayam.
Yonent ba mer lool ne que innaka mri'un fiika jaahiliya. Ah Abu Zar, yow de li ngay baax baax baax, am na ceddo bu des ci yow bu ñu bëgg a dem na ba jël lex ba teg ci suuf ne Bilaal, joggil sama xar kanam. Bilaal ne ko jomba na maa joggi ci xar kanam buy sujootul rabbal alamin, xar kanam boo xam ne duy sujootal rabbal alamin, man du ma jël sama tàngatu tànk di ko teg ci xar kanam bi. Mitti woon ko lool. Yonent bi moo ko ne am na xeeti ceddo bu des ci yow, ndax daka ne doomi nit ku ñuul ji. Waaw, tax mu ne ko ayyartahu bi ummihi, tax da nga koy xase yaayam, ñuulaayu yaayam nga koy xase. Mu ne ko Abu Zar, yow de ak ceddo des na ci. Te loolu du lu ndaw boo ko waxee ni teg ak ceddo lu bona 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 bona. Am na ca lu baax, la ca baax lislaam nangu na, waaye la ca bon a gën a bari. Di nga gis nag kuy fëgg dënn naan sama maam ceddo la, bul tax sama jikkoy ceddo yi xamul lu mu ceddo. Waaw, mu wax sallallahu alayhi wa sallam Abu Zar nekk nag ak ceddo des na ci yow. Abu Hurayra radiyallahu anhu bind ba dafa xam ne annahu tala qawla Allahi taala inna akramakum inda Allahi atqaakum, fa qaala inna Allaha yaqulu yawma alqiyama ya ayuha nnaas inni ja'altu nasaban wa ja'altu nasaban fa ja'altu akramakum atqaakum. Bu tedd bu ñu wax Abu Hurayra du koy dégg rek, yonent bi la koy dégg. Mu dal di wax ne dafa jàngat aaya bi, ki gën a tedd ci yéen mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Mu ne mbokki jullit ñi, suñu boroom, yéen nit ñi, suñu boroom ëllëg dina taxaw ak ay jaamam ne leen: yéen nit ñi, man dey dama taxawal aw askan, bind aw askan, samp aw askan, yéen ngeen fent seen askani bopp. Ma jël ki gën ci yéen def ko muy ka gën ca man, ki gën a ragal Yàlla ci yéen, ki gën a ragal Yàlla ci yéen muy ki gën ca man. Yéen ngeen bañ loolu, naa diwu doomi diwu, diwu diw, yax bu rëy la bokkaat, maamam nii, maamam nële. Ci loolu la war a gëme nit ñi, donte ci wàllu diine, donte sa maam da di yonent tekkiwul ne da nga war a gën nit ñi, déedéet, loolu taxul nga gën kenn. Sa maam di xayru xalqillaahi doyul pour nga gën kenn, waxuma laa keneen. Bu ñu ne yonent bee jur baayam wala yaayam, gënagu la, gënagu la de. Mën nañoo dem yowmal xiyaama nga gëm ko dem yaa ko ëpp ragal Yàlla. Waaw, yonent yi si des noona, keneen noonu, keneen noonu, kon maami ceddo kenn waxaale wu yow. Mu ne nag ngeen lànk naan diwu doomi diwu, maanaam comme niñ koy gisi fii rek, di la tagge say maam, jàppe ne sa maam yooyu ci nga war xeebe nit ñi, ci nga raxaw ci puukare woo ko rëy rëylu. Déedéet, suñu borom ne tey fii yawmal qiyaama la, maa ilif lépp, maa ilifoon fële, waaye am na ñu doon bañ sama kilifteef, waaye fii ñëpp dinañ ko nangu, ñëpp ay nangu fii sama kilifteef. Kon nag nee ne tey laay yëkki sama askan, dal di teg ci suuf seen askan yooyu, dal di ne ana ñi ragaloon Yàlla. Nga gis ca ku weex, gis ca ku ñuul, gis ca arab ba, gis ca ajam ba, moo leen taxawal. Mu ne ñii ñooy sama askan, ñii ñooy sama askan. Kon sang bi indi laay pour ñu jëfe ko, waxul woon pour ñu di ko wax rek, déedéet. Mu ne inna Allaha laa yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Nee ne borom bi xoolul nu ngeen mel, da nga ñuul, déedéet, moo ko def. Da nga xonq, déet, moom moo ko def. Nee ne xoolul seen alal, am nga ñu jàllal, néew la nga ñu puus la sa bunt ba, yooyu fii la xew, déedéet. Nee na lan lay xool? Ila qulubikum wa amalikum, seen xol ak seeni jëf. Loolu la suñu borom soxla, soxlawul leneen, soxlawul leneen moom subhanahu wa taala. Xol ba lay xool ak jëf ja. Bu jëf ja baaxee, xol ba sell, yaa gën keneen ku amul lool. Kon nag xoolul yooyu, xoolul it suñuy jëmm ak suñuy yaram ak déedéet, yooyu yëpp xoolu ko, jarul a sonn, taxul nga gën kenn. Kon bokki jullit ñi, loolu nañu ko dégge noonu. Sallallahu alayhi wa sallam ci hadis Abi Hurayra ba tey dafa wax: su'ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, qiila ya rasulullah, ya rasulallahi, man akramu nnaas? Qaala atqaahum. Qaalu laysa an hada nasalu. Qaala fa Yusufu nabiyullahi ibnu nabiyillahi Ibnu nabiyillah ibni xalilillah. Qaalu laysa an haza nasal. Fa qaal an maadini al arab tasaluni xiyaaruhum fi ljahiliyati xiyaaruhum fi lislaami ida faquhu. Dañ ko laaj ku gën a si nit ñi, ku gën a tedd si nit ñi, mu nekk leen gën a ragal Yàlla. Ñu nekk du loolu lañ lay laaj. Ku gën a tedd waskan, maanaam Yuusuf, mun ko Yuusuf doomi yonentab Yàlla, doomi yonentab Yàlla, yonentab Yàlla boobu di Yaqub, di doomi yonentab Yàlla di Isxaaq, di doomi ki nga xam ne moo di Xalilullah Ibrahima. Kon Yuusufu yonentab Yàlla la, doomi kan? Yaqub yonentab Yàlla la, doomi kan? Isxaaq yonentab Yàlla, doomi kan? Xalilullah Ibrahima muy yonentab Yàlla. Ñu ne du loolu sax la ñu xam. Mu ne ndax da ngeen may laaj ci cosaani arab yi? Mu ne ko wa, mu ne nag xiyaaruhum fil jaahiliyati xiyaaruhum fil islaami idaa faqahu. Nee ne tànneef yowoon ca ceddo ga nga xam ne ñu ngi ay ceddo lañ woon, waaye am nañ jikko yu rafet yu baax, ay tànneef la ñuy doon naa bu ñu duggee ci lislaam. Waaye nag ndéem am nañu dégg si diine, moo tax diine li ñu gën a diine ci la ñuy gën a. Lii nag mbokki jullit ñi lu jara xeex la. Sanga bi nag xeex naka, ndax buñ ci toogee di wax ak dàkkantal ni ñu jox fii du ñu fi jóg, te waxtu wi dafay dox. Waaye bunte bii nag dafa jara dégg, ndax léeg-léeg mu fëgg dal di tàkka tuuti mel ni ku fay fayul dafa gëm, ndax nit ñi tey loolu la ñuy dund. Mu ngi ci fépp, mu ngi ci wàllu diine ji, mu ngi ci wàllu politique bi, mu ngi ci wàllu aada yi, mu ngi ci lépp nag fii ci Sénégal ak feneen. Waaye fii ci Sénégal nag dafay fës, waaye mu ngi mel ni nekkuñ fi, dañuy xaar ba bomba ba tàkk ñuy door a wax. Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhu ñëwaat ba tey dal di wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xataba annaasa yawma fathi Makka fa qaala ya ayuha nnaas inna Allaha qad azhaba ankum ubbiyata aljahiliyati wa taazumaha bi abaiha fannaasu rajulan barrun taqiyun karimun ala Allah wa fajirun shaqiyun hayyinun ala Allah wannaasu banu adam wa xalaqa Allahu adama min turab qaala Allahu taala ya ayuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ba tey Abdullah ibn Omar ñëw ne kaay yamul di ko wax ayyaamu tashriq, waaye li ñuy wax fatxu Makka gi ngeen gëm ngeen dégg muy ubbi gañ doon ubbi Makka gi mbooloo ma dajeeti. Mu ne keroog it waxaat na nee ne yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñi, inna Allaha qad azhaba ankum ubbiyata aljaahiliya. Dama bëgg ngeen xam ne Yàlla dindi na ci seen biir puukare wu ceddo yi ak damu gañu daan damoo seeni maam. Mu ne Yàlla araamal na loolu seen biir, dindi na ko seen biir ubbiyatal jaahiliya wa taazumaha bi abaiha, ak màgg màggalu gañ doon màggalu ci kaw nit ñi ngir seeni maam ak seeni baay. Ku la gën maam moo la gën. Loolu nee ne ceddo la, Yàlla génne na ko seen biir bés ni ki tey ubbiyatal jaahiliya wa taazumaha bi abaiha. Mu ne kaay bul sonna, nit ñi xaaj leen ñaari. Mu ne fa naasu rajulaan, nit ñi daal ñaar lañu, barrun taqiyun karimun ala Allah, ku baax ragal Yàlla tedd fa boroom muy ak yaa ngi dégg kooku mooy benn. Mu ne wa faajirun shaqiyun hayyinun ala Allah, ak koo xam ne kàccoor la bu texee di, koo xam ne ku tekkiwul dara la ca Yàlla, ku suufe la ca Yàlla, ku torox la ca Yàlla. Dégg nga loolu, faajirun shaqiyun hayyinun ala Allah. Kon nit ñi ñaar la, waaw, ki baax tedd ca Yàlla, ragal Yàlla tedd fa moom, donte ab juddoom demewul. Ki nga xam ne moom ab kàccoor la moom ci boppam, ku texee di la, ku torox ca suñu borom subhaanahu wa taala, ab juddoom ak lu mu kawe. Nee na nag ki gën a tedd ci yéen ca Yàlla mooy ki ko gën a ragal. Mu dal di wax ne yéen ñëpp ci aadama ngeen jóge, te aadama mu ngi jóge ci suuf. Iblis da doon wax aadama, dafa bañal aadama. Lu tax? Nee na li ko Yàlla binde moo gën li ko aadama. Waaye yow doomi aadama ak doomi aadama looy wax boobaa? Kii mu bindale suuf, yow mu bindale suuf, boobaa looy wax? Xanaa dooma ne aadama mi nga jóge ak aadama mi ma jóge du benn, wala suuf siñ la bindee suuf siñ la bindee du benn.
Kële am na lu muy jéem a teg, Yàlla toroxal. Kon yow nag yéen ñaar ñi bokk origine. Kon mu ngoo nee na suñu boroom dafa wax ne yéen nit ñi, nee ne maa leen bind ci góor ak jigéen, muy Aadama ak Hawa, ma def leen ngeen doon ay askan yu mag ak ay giir. Lu tax? Ngir ngeen xamante, xàmmeente, ku nekk xam sa bokk, war koo mën a jox, xam bokk ak keneen, ndax ci la ñuy xamante ki bokk ak diw, diwoo diw li ñu bokk, ak ñu war a moytunte ci wàllu sëy ak yu mel noonu ak wàllu miiraas ak yépp. L'islam ñëwul ngir déjjati ay askan, déedéet. La mu déjjati mooy di ko puukarewoo, def ko muy balance ngëneel. Askan fi lay des. Sallallahu alayhi wa sallam da doon wax naan: taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum, fa inna silata rahimi mahabbatun fil ahli, masratun fil maali wa mansaatun fil athar. Nee na ngeen jàng ci seen askan lu ngeen mën a jokke seen ak bokk. Kon l'islam jugul di si indi ay askan, lu ngeen mën a jokke seen ak bokk, ndax nee na jokk ak bokk day tax bokk yi bëgg la, jaboot gi bëgg la, te itam dafay tax Yàlla yokk ci sa alal. Kazalika na ko noonu sëw tur fi lay des, ndax bu ngay def lu baax, yaa ngi dégg. Kon loolu suñu boroom subhanahu wa taala wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jottali na ko. Moom yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne ci xadis Abi Malik al Ashari mu wax ne: arbaun fi ummati min amri ljahiliyati laa yatrukunahum: alfaxru fi l ahsab wa taanu fi l ansab wal istisqa bi nujum wal niyaaxa. Nee na ñeenti mbir a ngi sama xeet, feebar la fi léegi dugg na feebar boobu comme ni fi virus bi dugg woon. Ñeent yooyu Yàlla mu ne alfaxru fil ahsab, di damoo ay maam ak yax bu rëy, mooy li ñu doon wax, di ko puukarewoo. Ak lan? Mu ne wa taanu fil ansab, ak di jam ci askanu nit ñi ak di gàkkal askanu nit ñi. Ñee ñoo ak yëkki sa bakkan ci moom ak di ko xeex. Gis nañu ni am ci sëy, nga gis ñaar ñu bëggante, nga bañ ne doo leen maye ba maara day taali am lu ne xew, nga continuer bañ ne doo leen maye, ndax kii kat fa mu jógee ci kii jóge ko, kii gella wax la, xam nga ne kii moom nangam la. Mu ne nag loolu dina dugg sama xeet. Wal istisqa bi nujum, ak di tawloo ay biddéew, Yàlla taw taw nga di ko askane biddéew. Loolu am na ci ceddo gi, mu ngi ci suñu biir ba tey. Nee ne duñu ko bàyyi, ña ca nekk boo seetloo ñi gëm yooyu duñ ko mas a bàyyi, ci la ñuy nekk di ko défendre ba Yàlla jëlee. Wan niyaaxa, ak yuuxu si dëj, nit faatu ngay xalabu di yuuxu. Nee ne loolu ci mbiri ceddo la, duñu ko bàyyi, mu ngi seen biir. Waaye nag dafa waxaat ne comme duñu ko bàyyi, mu ne nag kullukum banu aadama, yéen ñëpp doomu aadama, kullukum banu aadama wa aadamu min turab, wala yantahiyanna qawmun yafxaruuna bi aabaihim aw la yakununna ahwana ala Allahi min alji'lan. Nee ne yéen ñëpp doomi aadama ngeen, te nag am nañu ko dul bàyyi, waaye maa ngi leen di artu, nañu daytalu te xam ne bu ñu daytalowul bàyyi loolu, dinañu doye di ci Yàlla, torox ci Yàlla ba gën a doye di gunuuri mbërëngaan. Mbërëngaan day fekk ay fu nit dem joor, nit dem fa jonkan fa dem àll ba, loolu ñuy wax muy bërëng noonu, gunuur booba di bërëng, di jël loolu sobe soosu di ko bërëng. Mu ne ku ka ci bàyyiwul ay waa sooki yooyu ca Yàlla bu ñu def, yaay gën a torox gunuur boobu. Dégg nga, jeex la jàmbu jox mooy plurielu jox, benn bi moom lañ tudde jox, bi si des jeex la. Nee ne ku si bàyyiwul waayi waaso yii ngeen di def nii, di ngeen ko bàyyi wala Yàlla dina leen toroxal ba ngeen gën a torox gunuur boobu. Loolu musiba la.
Musiba la.
Mu beral ci waa ceddo yi, nee ne ku si bàyyiwul di damoo sa maam yi ceddo, di fëgg dënn naan sa maam ceddo, nee ne moom itam di nga torox ni gunóor boobu, allati tatba'u natn bi anfiha. Waaw, nee ne ci bakken bi ci lay puuse sobe yooyu. Kon kooku torox.
Torox na.
Mu ne ku ko ci bàyyiwul foofu ngay mujj. Mu ne itam ku ci bàyyiwul di damoo ay maam yoo xam ne këriñ ak sawara lañ, muy ñi nga xam ne ñooy damoo ci maami ceddo. Mu ne ku ko ci bàyyiwul di nga gën a torox gunóor boobu. Mu ne nag taanu fil ansaab boobu Ñu ngi koy gis di gàkkal ay nit, xeetu lëmm nga di leen gàkkal ndax seen askan, néegam lëmm nga di leen gàkkal ndax seen askan. Ñu wax ne kon moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ansaabukum haadihi laysat bi masabbatin ala ahadikum, kullukum banu aadam, laa fadla li ahadin ala ahadin illa an yafdulahu fi diini aw taqwa. Nee ne moom sallallahu alayhi wa sallam nee ne seen askan yii du aw saaga ci yéen, du lu ngeen di xastante. Neen yéen ñëpp aadama leen fi indi, doomi aadama ngeen, moo leen meññ. Aadama ci suuf la jóge, amul kenn ku gën moroomam lu dul ci taqwa. Mu ne kafaa bi rajuli an yakuna baziyan fahishan baxilan. Nee na doy na si nit ki ci ay ak bàkkaar ak ak mbon, làmmeñ wu ñaaw, kàccoor ba noppi nañ. Nee na loolu ay melukaan yu sibu la ci ab jullit. Léeg-léeg nag nga gis nit taxaw ŋàññi askanu lëmm boo gën a bon te gën a dangereux. Boobu moom mooy bi gën a dangereux ci yëpp, ndax askanu lëmm woowu daf ci am ay nit Yàlla, ñëpp ànduñu bon, ñëpp ànduñu bon, lu jara moytu la. Xadiis Aïcha, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci day bi moo ko dégg mi raaran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne inna a'zama annaasi inda Allahi firyatan yawma alqiyama arrajulu yahdu alqabilata bi asriha wa rajulun intafa min abihi. Nee ne bu ñu demee yawmal qiyaama, bokk na ci ñi gën a màgg mbugal ca Yàlla, gën a màgg aw fen, gën a màgg aw duur ca Yàlla, mooy koo xam ne dafa fekk askanu lëmma mu ne baaxul, askanu lëmma mu maasale leen, jox leen benn at, ay nangam lañu, mel ni nga ne wolof baaxul. Ah, yoneen ne andi nga musiba, ndax wolof ñëpp bon. Amul benn xeet boo xam ne, amul benn askan boo xam ne ñëpp a ànd ko. Yàlla dafa am ay nitam fépp, dafa am ay nitam ci xeet yëpp, am ko ci waasu yëpp, am ko ci askan yëpp. Même xeet yi Yàlla alak sax, doonte kenn naa sa sooy bi yonente bu mu alak kooka ca xeet wala bokk bu baax la. Kon nag nee na gën a am problème àllaaxira mooy ci jàkkaarloo ak nit, wala boog jàkkaarloo mbooloo ne kenn baaxul, wala ñoom ñépp sàcc lañ, wala ay fenkat lañ, wala nangam lañ, wala nangam lañ. Ci anam yu bari la xadis bi lii ma lay wax, demal ci muskil asar boobu, ndax danger bi ci am. Mu waxaat ne a'zamu nnaasi jurman yawma alqiyama insanun shaa'ir yahju alqabilata bi asriha wa rajulun intafa min abihi. Nee na ki gën a màgg bàkkaar yawmal qiyaama bokk na ci koo xam ne waykat la. Bu njëkk dañ ko daan jaarale ci waykat yi ak ku dul waykat. Boo bëggee xas nit nga xas nga xasaale ko mu bokk. Mu ne kooku bàkkaaram màgg na ci Yàlla, màgg na ci Yàlla. Ak koo xam ne kat xam na ne kii mooy baayam, mu weddi ka ne sama baay bi jur askan baayam keneen, maanaam kon askan nga sa yaay jaar. Moo tax ci beneen riwaaya mu ne wa zanna umma, ci beneen riwaaya rajulun haaja rajulan fa haja al-qabilata bi asriha, waa joo xam ne dafa xas nit xasaale ko mu bokk. Nañu moytu yooyu, nañu bàyyi yooyu, nañu ko teg ci suuf. Ah, nit mën naa wax ne ah yooyu jàll la. Ah kay, diine du noonu, mbiru Yàlla du jàll ci noonu. Nun fii dañu xamul loolu, te li ñu mën a jur ci ay fitna dafa bari. Ñu moytu mbir yooyu, ndax mbir moomu bu màgg la. Ndax nit ñi kat foo fi dem, askan boo fi dem nga taxal ñëpp, ñooñu ëllëg yawmal qiyaam dañuy rang ko ñu jël sa àq ci moom. Bu fekkee ne la nga wax ñoom nekk bu nekkee du tere ñu wax ndax dañuy tas. Kon nañu moytu yooyu. Wolof ak tukulóor ak pël ak gënante wuñu ci yooyu, déedéet, ci ragal Yàlla lañu. Géwél baag dëgg baag ñeeño ba ci ragal Yàlla. Kon nañu booloo nekk benn, delloo suñu bopp Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy dëgg. Nañu booloo nekk benn, delloo suñu bopp suñu borom subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Te bàyyi xeebante bi. Al Muslim laa yadlimuhu wala yaxdulu. At taqwa haahuna wa huwa yushiru ila sadrihi thalatha marrat sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jullit bi Bokkam jullitam, jullit mooy bokkam, du ko tooñ te du ko gécc. Bu gisee ñu di ko tooñ ak di ko néewal, du ko seetaan. Mu ne nag ragal Yàlla fii la ne, ragal Yàlla fii la ne. Mu ne bi hasbi mri'in min ash-sharri an yaxqira axaahu muslim, kullul muslimi ala al muslimi xaraamu damuhu wa maaluhu wa irduhu. Nee ne nag doy na ci ab jullit ci bàkkaar ak aw ay muy xeeb bokkam jullitam nu, rawatina bu fekkee ne mbiru waaso moo lal xeebeel googu. Bu ko mbiru waaso lalee, musiba la. Kon xeebante warul am suñu biir, warul am suñu biir. Nanu moytu loolu. Ñu fàttaliwaat loolu sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis Ibnu Omar, ndax ñun suñuy nattukaay yii toujours ñu ngi ko teg ci yeneen yoo xam ne suñu Boroom wàcce ko. Sant bu tedd yi nga xamee ne mbooleem dàkkantal yi nga xam ne dañ ciy ayibalante, da ko jël seeyal ko ci yoonu tawhiid, jël li nga xam ne mooy askan yi ñuy damoo yépp, dal di koy seeyal ci biir yoonu tawhiid, dal di tënk ñépp ci suñu Boroom subhaanahu wa taala, ni ñépp nañu dellu ci Yàlla. Kenn du taxaw wax sa moroom ne sama Yàlla moo gën ci Yàlla. Moo tax mu tënk nu ñépp ci benn buum mooy la. Te xam ne la Imaamul Xattaabi wax ca leeral wax jooju, sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne annaasu rajulaani barrun taqiyun karimun alallah wa faajirun shaqiyun hayyinun alallah. Ki baax, ragal Yàlla, tedd fa Yàlla, ak ki nga xamee ne kàccoor la, ku texee di la, ku doyadi ca Yàlla. Mu ne nag barrun taqi ay muminun taqi wa in lam yakun xasiban fi qawmi. Mu ne faajirun hayyinun, faajir hayyin, faajirun shaqi, wa huwa dani la wax, wa huwa dani wa in kaana fi ahlihi sharifan rafia. Nee ne ñaar yooyoo fekk jullit bi baax, doonte ci askan wu rëy la bokk, wu ñuy xeeb, doonte ci askan wu ñuy xeeb la bokk. Ñaata lañ fiy xeeb si askan, nga ñëw ñu dem ca Yàlla mu gën la. Laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum, an yakuna xayran minhum. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun.
Cey sëñ Maam Libaas.
Réglé na bu ñu ñaawalante. Yow ku góor gi, man ngay ñaawal koo xam ne moo la gën, man nga ko xeeb xam ne moo gën, moo la gën fuuf ci Yàlla. Yow ku jigéen gi, niki noonu. Nee ni itam bu ñu ayibalante ci yii nga xamee ne mooy sunuy askan yi ak di joxente ay dàkkantal yoo xamee ne lislaam dindi na ko, day lor ki nga koy wax. Yii fi xew tey, loolu day lor. Kon ki gën ci Yàlla mooy ki ko gën a ragal. Te sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Nee na képp koo xam ne sa jëf moo la tax a tardé, moo tax nga yeex, nit ñi raw la, bu ñu demee sa Yàlla, saw askan du tax nga raw kenn. Bu sa jëf tax a tardé, saw askan du tax nga raw kenn. Doom yonent Yàlla noo leer na ca biram, leer na askanam wàllu ka keroog bi ko Yàlla di alak. Ku dul doomi Noox ngi sa gaal ga, Yàlla jàlle ko. Waaye moom day jëfam moo ko tax a tardé, jëfam moo ko suuxal sa bopp. Looloo tax ba muy wax ak Yàlla ci wàllu askan ak jureel, Yàlla wax ak moom ci wàllu jëf. Innahu amalun ghayru salih. Waxuma yaa ko jur wala juróo, jëf ji laay wax. Baaxul, ma boole kaak ñi seen jëf baaxul. Ke jëfam baax, doonte ku ñuy xeeb la, ma boole kaak. Kon lii bokk ñu moom la ñu façon laay biir jullit yi. Ñun nag ñu ñoo xam ne dañuy bàyyi mbir yoo xam ne day tas am réew, day dekkal fitna ngir rek nii déedéet, dañu koy wax waxaat. Ndax ñun fii Yàlla dimbali nañu, sa génn nañu ci yooyu, génn nañu ci yooyu, boole ñu ñun ñëpp ci buum ak Allah, taxta raayat Allah.
Waaw.
Moo tax.
Kon nag bu ñu bëggee mucc, nañu moytu xeebante. Gis nga sëy yii tey jii, ñaati jullit lañu fi gàntu ngir wax yooyu. Ba léegi mu ngi gàntu jullit ngir wax yu demee noonu. Nit jóge fële, xamoo sax aw askanam, waaye yor na alal, yaakaare nga ko alal ma nga may ko sa doom. Jullit bu baax bu ragal Yàlla nga bañ ne doo ko may sa doom. Nañu moytu lu ni mel. Al muminuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Nee na jullit ñépp seen deret nawloonte la. Kon ab nawloonte ci biir lislaam moo di jullit. Iza jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu illa tafalu takun fitnatun wa fasadun kabir, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu ñëwee, nit bu ñëwee ci seen njaboot di sàkku, di labat si, nee ne na ngeen ko may soxna. Te wóolu ngeen diineem, wóolu ragal Yàlla, may leen ko soxna. Ne bu leen ko deful nag, fitna bu dul jeex lay jur ak yàq bu dul jeex. Nanu delluwaat ci suñu boroom, te xam ne benn boroom lañu am.
Jaajëf.
Moo ñu bind ñun ñëpp.
Wallaay.
Ñun ñëpp moo ñu bind. Te sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadiisu Anas, alxalqu iyaalullah. Yonentam nee na alxalqu iyaalullah, bu ñëwee askan seen bopp laaw te kon wàcc nañ. Nee na mbindee fi njabootu Yàlla lañ. Wa ahabbu ibadillahi ilallahi. Aha, nee ne ki gën a sopp ca Yàlla, jaam Yàlla yi, ki ci Yàlla gën a soppa mooy anfa'uhum li iyaalihi, mooy ki leen ëppal njariñ njabootam. Mu ne kon njaboot gi njaboot ak Yàlla la. Kon nag nañu askane ñun ñëpp suñu bopp Yàlla. Bu ñu amee keneen ku ñu askane suñu boppa, mooy ki ñu meññee Aadama téere. Waaye nag Aadama Yàlla ki bind, moo bind suuf sam ko bindee. Nañu delluwaat ci suñu borom. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amiin, jaajëf.
Musal li nga xam ne mooy jeex jeex yi. Yàlla ñu Yàlla aar, téyel nu suñu réew, téyel nu réew jullit yi, téyel nu itam li nga xamee ne mooy làmmiñ ñu nit ñi. Nit ñi nañ téye seen làmmiñ, du leen sax Yàlla leen koy téye.
Waaw.
Ku ne responsable nga ca la ngay wax.
Waaw.
Loolu la tax sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon Muaaz, amsik alayka lisaanak, téyel ma saw làmmiñ. Mu laaj ko ñetti yoon, mun ko téyel ma saw làmmiñ, dégg ma, mun ko téyel ma saw làmmiñ. Mun ko waaw yaa Rasul, waaye dénkaan ma. Mun ko téyel ma saw làmmiñ.
Ci.
Mun ko dénkaan ma, mun ko téyel ma saw làmmiñ.
Waaw.
Waaw, nag mun dañuy jàpp li ñuy wax suñu làmmiñ. Mu ne ah, yow de sa day ñàkk, maanaam waxee ko yow de sànq. Mu ne ana lan mooy ñoddi nit ñi ba ca ron biir ron sawara lu dul seen boobu di làmmiñ? Nit ñi nañu téye seen làmmiñ. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Nañu moytu àq. Te nag xastante bi ay àq la yu garaaw yoo xamee ne ca hadiisu muflis ba dégg ngeen ko ci. Waaw, ñëw na andi fi ay julli yu bare, koor yu bare, jaamu Yàlla bu bari, waaye dégg nga, lekk na alal kii, lor na kii, dóor na kii, tuur na deret kii, xas na kii. Ndéem kenn nag nit boo ko xasee mu jël aw nuyoo yow, boo xasee askanu la nooy def? Yàqu. Nañu téye suñu biir, te ñu góorgóorlu te bennoo nekk benn. Te jullit ormaal bokkam jullitam, ormaal ku dul ab jullit te dëkk ak moom.
Jaajëf Baay Abu.
Waaye nag bokkul itam ci ngëm Yàlla ka dul ab jullit, orma ba nga ko jox moo ëpp orma bi nga jox jullit bi, loolu du dara. Waroo jox keneen orma bu ëpp bi nga jox jullit bi, kon doyadi nga sa Yàlla, doyadi nga sa Yàlla. Tey jii nag ku xas ab jullit, xasaale seeni kilifa, jaar ci ñoom wax lu bon, kenn du la wax dara. Lu tax jullit ak jullit amul problème, nañu saagante, waaye bu laal kenn. Subhanallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool na kaaba gi ak tedd nga am yéem ko, mun ko waaye nañ ormaalante. Amoo sañ sa def ormaal keneen lu ëpp li nga war a ormaal jullit bi. Dafa ormaal sa bopp, ormaal sa bopp ab jullit, ormaal ko dul ab jullit, ndéem jàmbure na ci sa mbir.
Jaajëf Rokhaya.
Loolu mooy diine ji. Yàlla na Yàlla
Jaajëf laay, jaajëf. Macha Allah, macha Allah, ñëpp bég nañ.
Aar suñu yëpp, def jàmm ci réew mi. Yàlla Yàlla faj aajo yëpp, Yàlla Yàlla nangul suñu koor, boole nu ak ña nga xamee ne digoon na leen taqwa ci mbir mi, Yàlla nañ ci am, Yàlla jéggal nu.
Amin. Amin. Allahu amin.
Toog leen, toog leen. Gouvernement bi yónni ay kàddu. Àggaleen suuf, toog leen. Micro.
Mu ngi wax, mu ngi wax, mu ngi wax. Mu ngi wax, bu weex bi mu ngi wax.
Waxul de. Micro.
Jibril, kii wal micro bi xool. Mu ngi kii. Micro.
Bàyyi laay gën. Ndànk ndànk.
Allo, allo.
Ku baax.
Allo. Waaw, ñu may. Ñu may ki fi njiitu réew mi yónni, muy doomu dëkk bi, le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Bismillah.
Boo yëkkati sa loxo tuuti. Baal ma de.
Dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin, parce que nag bu ñu la tànnee si mbooloo boo xamante ne mbooloo bu mag la, ñu yebal la si bërëb yu mel nii, war nga sant sa borom. Bon nag ñu ngi sant bu baax.
Jaajëf Mamadou Laye, jaajëf.
Feddali kóllëre ak kër gi, bu feddali kóllëre ak umma islamique yëpp, mais particulièrement ak askan bi nga xamante ne moom moo teew fii si barab bu sell bi. Di ñaan ñu ñaanal réew mi. Yaakaar naa ne ku la dégg nga waxtaan léegi rek, yaakaar naa ne danga naan alhamdulilah rabbil alamin, parce que li ñuy def lépp rek sécurité ak solidarité la nekk. Te li ñu jàngal tey, ku mu doyul dara du la doy. Kon nag président de la République, ñu ngi ñaan ñu ñaanal Sénégal pour que jàmm am.
Incha Allah.
Réew mi nekk na situation boo xamante ne déjà contexte sous-région bi, mais waxuma sax sous-région bi, mais adduna bi demee noo xamante ne jaxasoo am na fi. Ñu ñaanal adduna bi dem, parce que nag ñaanal sa réew rek musiba la, parce que ñaan gi dañ ko jëmale si adduna bi yëpp, parce que message bi nga fi wax léegi du message bu jëm si Sénégal yëpp. Yaakaar naa ne contexte boo toog si adduna bi rek, boo fa donc waxee li ñu wax tey rek, mu appliqué wu si contexte boobu. Bon nag dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin. Loolu daal laa ne woon danaa ko wax mu gàtt lool, parce que chef de l'État, son excellence le président Macky Sall, xam na bu baax a baax a baax lan la seq kër gi, xam na bu baax a baax a baax bu nekk, xam na bu baax a baax a baax kóllëre gi xamante ne daf koy sàmm ak kër gi. Kon nag du ma sori, parce que la mu seq kër gi moom wax na ko, waxaat ko. Kon bu ma ñëwee fii damay jot rek ñaan gi xamante ne wax na ko ngir ñaanal ko pour que réew mi mucc, pour que Afrique mucc, mais pour que adduna bi mucc. Te ku dégg sa xutba nag day mel ni loolu wax dëgg Yàlla base bi wax ko adduna bi, parce que li nga wax fi tey mën nañ ko wax fii Sénégal, mën nañ ko wax Mali, mën nañ ko wax Ukraine, mën nañ ko wax fépp si adduna bi rek. Foo taxaw wax ko rek mu applicable fa. Kon nag dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi leen di nuyu, di ziar ci sama tur bopp, parce que man nag il faut que ma yëkki kàddu boo xam sama tur bopp. Maa ngi feddale sama taalibe, maa ngi feddale sama doom, maa ngi feddale effectivement sama donc taxawaay, parce que nag may Koo xamante ne kenn la si man, koo xamante ne maa ngi koy yëg ba léegi muy daw sama yaram, mu Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. Yàlla na ko Yàlla yokkal ay leeram te mu continuer fa mu nekk, mu ñu sàmm. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaam.
Macha Allah.
Kàddu yu gàtt rek ci ndigalu sang bi toog mu jox ñu ndigal ñu gërëmal ñëpp, te loolu ñu ko jëlee ci ay kilifa. Kàddu ci Seydina Muhammad Laay Seydina Mandione wàcc ci ay rakam mu wàcc ci moom, jox ma ndigal ñu gërëmal njaboot yëpp. Léegi nee na xolam sedd na, ndax tey jii xool fii mbooloo mi fi daje, nga xam ne ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam lépp lu ko waxoon rek egsi na tey.
Jaajëf Ibulaay.
Tey jii dafa naa kuy dem yóbbaale ci Yàlla tere leen ko ñëpp. Kon sang bi nee na xolam sedd na, ñu gërëm nag kilifa yi nga xam te ne ñoom ñëpp teew nañu fi, ñëpp ñi nga xam te ne ñooy représenté xalifa yi ci dëkk yi ñëpp gis nañu leen, magi diine ji yëpp gis nañu leen, ilimaan yëpp gis nañu leen. Ñu ngi sant it di gërëm it ñi nga xam te ne dañu leen fekk muy doomu réew mi. Kon ñoom it bu ñu demee ñu delluwaat ñu wax ni que ni sant naa leen, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm it les forces de l'ordre yi nga xam te ne ñoo ñuy assuré sécurité bi. Ñu ñaan Yàlla rek.
Amiin.
Bàyyi laay gën.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. La ilaha illallah.
Bàyyi laay gën. Maa ngi ziar. Hop. Maa ngi ziar. Laay Matar, maa ngi ziar. Laay Matar. Jaajëf.
Sëñ bi.
Jaajëf.
Bi Laay Maxtaar, ñu ngi ziar de. Maa ngi am jàmm. Laay Maxtaar, jërëjëf Laay.
Salaamaaleykum. Merci.